Na solo son bu affaire yi Maroc yi moom, comme bi fi waa ji ñëwee, waa jooju nga xam ne moo ñu teg lii lépp, moo jiite CAF. Lii lépp moom la. Su ki fi ñëwoon di defar si deram ak imaasam. Lii lépp moom la. Mais nag ñëw na ba defar imaasam, defar di dem dem biñ ne ko comme que yaa jiite CAF te lii mbirum football la, waxal si 18 supporters, dañu leen mbirum gouvernement, état ak état la, nañ ko lijjanti. Munu si dara. Kon nag état ak état, wax dëgg Yàlla, Maroc wane nañ ni ñoom respecté wuñu suñu état bi, convention yi ñu signé woon respecté wuñ ko, te it ñoom nu leen neex lañ ñuy téyee, ñun nag ñooy xool nu ñu leen di téyee. Ndax ñun ni ñu xam mooy teraanga Sénégal, ñun loolu lañ jëmmal. Ñun am na sax yoo kàddu yoo xam boo ko doon yëkkati, ki nga toogal naan la non non non, bul wax loolu, bul wax loolu, non non non, bul wax loolu. Duñ nangu sax nga wax ni Maroc nit ñu def nañ leen ko def, wala Maroc gi nang wala nang, duñ nangu yooyu kàddu. Ñun bëgg nañ chaque jour rek ñuy respecté mesures barrières yi. Te Maroc nanguwuñoo respecté mesures barrières yi. Ñàkk ko respecté nag moo tax ñu jàpp ñoo xamante ni ab football boo bu fekkee da ngaa xeex si ab maxi, si biir maxi bi bu ñu la jàppee si warchee yi lañ lay dugal foofa, dañ faa defar loo xam ne pour tëj ay nit la. Buñ la tëjee ba maxi bi jeex, ay minuit, 1 heure, 2 heures, suuf sedd guy, ñu bàyyi leen ñu dem, bu dee ay supporters lañ. Waaye jël la yóbbu la, arrêté la, yemuñu si arrêté ñu defeere la, yemuñu defeere ñu lay taxaw tribunal ak di la yóbbu ak di la dikk. Loolu ak ñàkk respecté doomu aadama la, waaye ñàkk respecté lii nga xamante ni mooy Sénégal la. Bu ñu respecté woon Sénégal, bu ñu leen kirtim, dinañ leen andi ba andiwaale ña fa nekk, ña nga xamante ni ay Sénégal yooyu daaw dem Maroc la. Loolu mooy ak respecté convention. Ndax ñun Marocains yi bañ nañ ko ba dañ leen a bàyyil ay foo xamante ni bu bëggee bagage yi marocain fii Sénégal da nga fay dem. Donte am na foofa. Mais fii am na Waaw, gis nga ko ni ñu respecté sunu alal jëpp, gis nga ko ni Cheikh Niass mi amee initiative bi, képp ku bëgg a dem Maroc siyaare ji Cheikh, siyaare ji Sidina Cheikh, fii ngay ñëw Walf Fadjri nga dem siyaare ji Sidina Cheikh.
Rue Mohamed VI.
Lii lépp ñu koy def, il faut que ngeen delloo ñu ko. Ñun Maroc daanaka ñun ñoo tax Maroc àgg fi mu àgg. Waaw.
Ñoo ko développé.
Maroc ñun ñoo ko développé. Xam nga ñaata milliards lañ fay dugal at mu jot? Si Sidina Cheikh, siyaare ji Sidina Cheikh.
Ah, ci Seydina Cheikh.
Waaw, siyaare ji.
Ñaata la?
À peu près. Wër na Yàlla. Laaj ko.
Ah déedéet. Bul ma ci dugal. Continuer sa say wax rek. Bu ma fi.
Pourtant bi muy wax yow la yaakaar de.
Bu ma ci kii mukk. Moom ma nga ci ay wax na ni ñaata milliards kañ. Continuer ci sa logique boobu rek.
Aca joxe hélas.
Pare nga. Alaaji.
Waaw.
Dafa mel ni gars yi dëgër nañu bopp ba sax ca la ñu bëggoon. Ndax recours bi ñu defoon sax dañ koo gàntal. Maintenir seen atte ba am na ci ñooñ samedi la ñu leen bàyyi ñibbi, waaye am na ñoo xam ne moom faaw ñu prolongé ba seen peine jeex, maanaam gannaaw Tabaski la ñuy génn. Mu mat 3 weer.
Waaw, Maroc de boo xoolee lim ñu def, boppam la ko def, parce que àddina wër ngër këpp constaté nañ li Maroc def ak ni mu ko defee. Nit ñëpp nag jàng nañ ci. Man jàpp naa ni supporteru marocain kiiwu marocain fépp fu muy demati na wane yar ak teggin. Lu ko mooy rek lii dana dal ci seen kaw.
Ay leen rek.
Ak fépp fu ñu mën a demati. Te fépp fu ñu mën a demati it dootuñu xool supporteru marocain ni ñu ko doon xoolee. Parce que nit ñi dañ leen di xoolee. Man damay wax ne est-ce que lii jar na ko? Parce que bëgg a bégal say kii, àddina bi yëpp yëg nañ 18 supporters sénégalais yi nga xam ne jàpp nga ko, lu musul am am. Gis nga anglais yi ñoo gënoon a doy waar ci ay supporters anglais yi, hooligans yi. Dañ daan dem di xeex ci ay stade ak lu ne ñu koy def, mais mosoo dégg lu mel nii dal ci seen kaw. Ñu ne jàpp nañ leen, tëj nañ leen, atte nañ leen, jugé nañ leen, def nañ lii, def nañ laa, mosoo ko dégg. Lu mel nii bu ma juumul mi ngi soog a am ci football lii Maroc def. Maroc nag da ko def uniquement pour bégal ñi nga xamante ni ñooy seen waa dëkk.
Waaw.
Parce que tey jii supposons Maroc ñu ne woon jëloon na coupe bi ci période boobu, duñ jàpp benn supporter sénégalais. Li tax ñu jàpp supporter sénégalais mooy dañoo ñàkk coupe, ñu bëgg koo bégalee seen askan, bëgg leen a wax ne leen ñii bokk nañ ci li tax ñu ñàkk coupe bi. Parce que ñoo indi désordre, ñoo def lii, ñoo def laa, ñoo def lee, ñoo def lële. Dañuy wutal lay li ñu def, maanaam lay la ñuy wut, moo tax ñu téye ñii, bëgg leen a def responsable Te fekk ne seeni joueurs ñoo defut le poids face au Sénégal. Jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo ak Sénégal, seeni footballeur mënuñu gagner Sénégalais yi. Léegi nag ñu génne yëf yi ci terrain bi, bëgg a jëli supporters yi, nekkaay leen yéen. Jëli supporters yi sax teewoon nañ liñ teewoon supporters yi pour ñun ñu bañ a feetu sax feetu bu neex ci la. Parce que Maroc loolu yëpp genre kii la pour ñu ne ñii bu ñu teewee seen supporter, bu ñu demee seen dëkk du ñu jubilé. Bu ko defee bu ñu jubilé wut, ñoom jubilé wuñ, peut-être que ni du nekk loo xamante ni bi lu kii la quoi. Sénégal nag feete na, waaye terewut que ni ñaawlu na li nga xamante ni mooy jëf ji nga xamante ni moom la Marocains yi jëf, parce que lii kenn musta xalaat ne lu mel nii dina am. Lii mel nii nga xamante ni bi nag am na nag fi mu toll nii, Maroc moom wan na boppam, c'est pas Sénégal rek la wan boppam, mais wan na boppam àdduna ni mu mel. Donc man ëllëg si biir ay compétition marocain, seeni supporters ci yeneen dëkk, nit ñi kuy leen gis dina am fu mu leen di féetale. Te loolu ñoom ñoo koy tegaat encore une fois seen askan. Moo tax par yenn saay il faut respecter supporters des autres pour ëllëg si biir say supporters mën a dem ñu jox leen cër feneen, parce que loolu c'est très important que ni ce peuple ni muy attee kii attewul ni mu attee sunu supporter, seeni supporter lañ koy tegee li nga xamante ni bi moom la ñuy wax ëllëg si biir ay mbir. Te loolu nekk na loo xamante ni bi lu doy waar.
D'accord, mi ngi noonu. Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesre. Tey ñu ngi kab épinglé Abdoulaye Wade. Ñaana daal suñu maam Abdoulaye Wade moom mi Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, gudd fan lool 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 maam. Waaw, Abdoulaye nag Wade mi ko def, ma nga def photo profil ba Serigne Babacar Sy. Waaw, mi ni woon gor du tiit ba fen. Waaw, gor du tiit ba fen, gor du ñàkk ba ñànki. Waaw, waaye gor du soppeeku. Serigne Babacar Sy moo waxoon loolu.
Jàpp di bàyyi.
Gor du jàpp di bàyyi. Waaw, noonu la woon de. Xoolal yooyu rek, lii moo rafet. Gor du tiit ba fen.
Yooyu dañ ko war
gor du jàpp bàyyi. Gor du soppeeku.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu dafa am solo. Jërëjëf.
Sun mag ñi rek doy nañ sëkk recherche.
Non, mag ñi kenn day ñoom.
Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Waaye bu ñu waxee ñu bàyyi leen di xool ñeneen ba leen ba xool. Maam Aw Bousso ñu ngi koy jaajëfal baax, ma nga ca commentaire. Assane, yow bërëxal waru laa jaaxal de. Léegi loo may kii naa ma xam na li ma wax naa ma bëgg ma dellu si. Aywa, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci di ko gërëm. Suñu partenaires yi nekk bitim réew nag, bannière bi ci suuf noonu. Bu leen fàtte, képp ku nekk bitim réew. Jërul ngay ñëw Sénégal, yàgg nañ leen koo wax. Suñu partenaire yaa nga fa. Xoolal réew mu la gën a jege ni Assane di wax, nga ni ko naaj. Soo ko wooyee, lépp lu ñu publicité fii am na fa.
Waaw.
Waaw, ñoom Ibrahima Ndiaye.
Nga nekk fii di windeelu si ay CP ak di wër ak ñëw naa ak ñëwut ak sama garab ba ngi.
Dëgg-dëgg.
Yaa nekkandoo ak ñoom foofa. Jëndal foofa.
Waaw.
Waaw, dëgg Yàlla, te yiñ leen di joxit mooy yi nekk fii te wér na te wóor na.
Ma yaakaar sax sa ndaw ku woote fi danaa la sëñ bi déglu ma laa wax. Fii war leen fee jënd.
Sëñ bi na bàyyi na ko.
Ah, bàyyi na ko.
Waaw, nee naa ko bu ma déggate nga naan sëñ bi, sëñ bi yow laay waxal, sëñ bi déglul. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Ah, léegi noonu lay waxee.
Damay noonu noonu la. Ndax yaa ngi si jàmm, yaa ngi si bitigu solution la bëggoon sëñ bi? Mu ne ko damaa bëggoon kartan. Mu ne ko ah, waa kartan bu baax am na fii ah.
Ni ngay waxee ak fi réew mi.
Man bu xew ma noonu de, bu ko kenn laal. Waa classe Babacar Kane maam dama ne moom Aysa buy wax xam naa ko. Ay classe Babacar Kane gii moom.
Kay kay.
Xam nga dëgg de nag góore.
Waaw, réew mi neexoon de, gis nga ni def tos.
na bari Naqare bu kenn naanati, bu kenn naanati nen.
Waaw, gis nga, ah, ñiy jàng nag, jàngkat yi waruñoo naan.
Non, nañ génn si yooyu, nañ jànge nañ man. Neexal baat moom jëru.
Nga dëgg de.